Ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar d'abord, di lay tatagal, di lay jox sa yéeguwaay, ndax wax nga, laaj nga question bu am solo, ndax rab fi mu toll daal lëmbe réew mi. Rab yi fi mu toll dafa sonal doomi aadama yi, te itam rawatina jeunesse bi, xale yi lay gën a dugg. Am na ñoo xamante ne day yàq seen àddina carrément, dof loo leen. Am na ñoo xam ne rab daf leen di yàq seen àddina, maanaam comportement yi benn ci la bokk. Ndax di nga gis jigéen joo xamante ne ndeysaan bu nekkee xale la ko rab di dugg, ba bu màggee am ay njabootam sax rab da koy sonal. Da ngay gis koo xamante ne itam beneen da cee am. Rab yi fi ñu waroon dëkk fa la nit ñi dëkk léegi, ndaxte dëkkuwaayu rab yi moo tax nit boo booy samp sa dëkkuwaay da nga ko war a xool ba pare, Mamadou.
Ñun nit ñi ñoo bàyyi suñu dëkkuwaay dem fekk si dëkkuwaay rab bi wala lan la?
Waaw.
Rab yi ñoo ñu fekk si.
Monde bee xat léegi ba nit ñi léegi xoolatuñu dëkkuwaay. Fu waay am rek da ngay dëkk, foo am kër rek da nga yàqamte tabax ko, yëkkati ko, dëkk fa ak say njaboot. Te amaana du dëkkuwaay da nga ko war a xool, ndax soo ko xoolul tey ji mën nga dem tabax sa kër, dem dëkk fa, say njaboot di feebar mbala ñuy wàññeeku di wàññeeku benn par benn, nga foog ni ki fekk dëkkuwaay ba moo baaxul, lieu bi nga dëkkee moo baaxul. Jinne may mono miin ñuy wax, maanaam du nga xamante ne day dugg ci école yi, di dugg doomu aadama yi, di dugg xale yi. Gisoo ñi muy dugg mooy xale yi nga xam dañoo bàyyeeku, bala ñi nga xam dañoo jàng alxuraan, bala ñi nga xam te dañoo yiw, ñooñ la jinne di dugg rab pour yàq seen ndaw, pour yàq seen àddina. Moo tax dama naan kuy faj rab te mënoo ko, bul ci dugg. Nga am na ñoo xam dañuy engagé ne mën nañoo faj rab, Mamadou, te fekk mënuñoo faj rab, ndax boo calmé leen nit ki rab, après rab ba day jël congé, bu ñëwaatee bu la duggaatee dalay sonal. Il faut que mu fàdd la, mbala mu gaañ la, mbala mu indi la problème mu dépression. Yooyu dafay am. Am na ñoo xamante ne maanaam du ñu faj rab, dañ koy calmer. Moo tax day jékki-jékki ñëw, maanaam boo calmé nit rabam te fajoo ko, rab mën nañ ko dindi ci yow. Day mel comme dégg rek samp la, dégg jam la, nga sempi dégg boobu. Léegi boo ko sempee te dindi woo ndey ji, maanaam mel na jaan bu la màttee nga lugg ko. Boo luggee jaan ba pare, dangar gi day des foofu. Léegi boo koy lugg da nga war a luggaale dangar gi, dindi dangar bi. Mais tey ji nga faj nit nga maanaam dañ naan rab du wér, day jël congé. Rab day wér, ak nit ku nekk ak rabam li muy laaj. Am na ñoo xam ne tey ji rab waroo ne dañuy tuur deret, nga tuural leen deret, seen rab yi maanaam day rakkaaju. Am na ñoo xam ne da nga naan da ngay faj seeni rab te fekk ne fajoo ko, da nga ko calmer. Léegi nag rab bu calmer maanaam mooy rab bu jël congé, day jël congé dem ba benn certain moment rek jékki-jékki duggaat nit ki. Am na ñoo xamante ne dañ naan mën nañoo faj rab, jël seeni biteel, biteel boo xam ne boo ko sottee nit ki faaw mu kaddi kaddi daanu. Bu kaddi kaddee daanu, yow mi ko sotti biteel boobu, léegi li koy jat, li koy dindi ci moom, yow yaa koy rocciwaat, te fekk ne ñooñ fajuñu rab, maanaam dañuy gën a yee rab si yow. Am na ñoo xam dañuy ñeengo rab. Ndax lan mooy ñeengo rab? Da ngay jël maanaam ay affaire comme maanaam comme li nga wax jaaro mbala ci seen nga xamante ne tey bu nit ki duggee fi tey ma am rab, faaw sama rab yëngatu. Bu yëngatoo dañ lay sotti benn biteel. Léegi nag ñu ne ah waaw kay soxna Mariama rab ba daaneel na ko. Léegi nag moom moo naan dama koy faj. Léegi nag tant que faju la nga wér itam, rab bi du jeex ci yow, du deñ. Loolu dafa am commercial comme maanaam ni ñu koy tuddee dóorkat. Tey mën naa rocc rab bi nekk ci yow, dugal ko ci daam. Léegi bu ko defee man damay commercial lay doon. Su ma ko dindee ci daam, après su ma ko dindee ci yow yóbbu ko ci daam, après daam damay lijjantiwaat xaalis bi ma fay, ma dindi ko ci moom, dugalaat ko ci keneen. Mais rab mën nga ko fajal nit ki ba nga xamante ne day disparaître carrément. Mais am na ñoo xam ne commercial lañ koy def, ñu dindi rab dugal ko keneen. Moo tax booy faju ji rab yow sa bopp nga yóbbu nit ko amee ay rab, ba bala nga koy yóbbu rek moom sëriñ bi dèjà war na ko génnee sarax ba bu génnee ci moom du dugg ci keneen. Waaw, yooyu dafa am. Bu la toppul topp sa sët. Moo tax boo maîtriser wul fajum rab, yow nga engagé ne da ngay faj rab, après yow dalay topp, topp sa ay doom. Yooyu it dañ koo jar bàyyi xel, ndax ëllëg àddina dafa gudd tànk, mën nga di dëkkee di faj ni di faj ni, après nga jóge fi muy dem sa ay njaboot, ndax da nga dul waan génnee sarax yi, da nga dul woon génnee sacrifice, ndax rab day laaj sacrifice. Tey boo engagé nit koo xam dafa amee ay rab, maanaam normalement war na la wax sacrifice bi lay laaj nga jox ko mu may nit ki jàmm, du yow du engagé sa ay njaboot, waaw.
Loolu am na solo, kon xam naa ne.